Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal. Xam ne ñu ngi ci bis bu tedd, muy bis boo xam ne muy màggalug Daaru Xuddoos. Niñ ko doon liggéeyee rek chaque année bu màggal gi jubsee, muy ab commission bu am solo boo xam ne ëmb ñëpp ñoo xam ne dañu nekk ci ak ay média fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñu daal di lëkkaloo rek ngir liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina Serigne Modou Moustapha. Moo tax nag tey ñu ngi fii ci daara ji. Bu ñu ne daara ji rek, xel yëpp day dem ci ndongoy laxasaay, ñoo xam ne dañoo takk seen digg ngir liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñoo xam ne dañu nekk ci daara muritu ba wàcc, def seen kuréel gu am solo goo xam ne defuñu ko lu dul ngir liggéeyal sëñ Modou Moustapha. Tey nag fi lañ nekk, fas yéene waxtaan ak ñoom liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def jamono ji ñu toll, nga xam ne ñi ngi ci waañ wi di def lu mel ne café, di def ay berne, lépp rek, ndax ku ne màggal da nga naan ne berne. Ñu daal di jàkkaarloog jëwriñ ñi nga xam ne moo yor communication bi rek, fas yéene waxtaan ak moom ci bis bu tedd bi, rawatina jëf ju am solo ji nga xam ñu ngi koy defee fi nga xam ne mooy tokkoor bi. Ma daal di doxantu ndànk rek waxtaan ak sama jëwriñ.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ci kuréel gu am solo gi nga xam ne jamono ji ñu toll daa mel ne añ yaa ngi ñëw, njóobeen kontaan nañ. Tey lan ngay wax ci seen kuréel gu am solo gi nga xam ne ginnaaw boo présenté?
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Kane Dongo, maa yore communication bi mbooloo mi ngeen fekk ci muy Jamaatul Muridina Sadiqin. Loolu nag tur wi arab la, waaye ci wolof li muy tekki mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy wut Yàlla, jëm ci Yàlla te dëggal ci wut gi. Loolu lay tekki ci wolof. Maa ngi nuyu waa diwaan ñëpp, ngeen di def liggéey bu am solo, en même temps di leen gërëm ci liggéey yu am solo yi ngeen def, parce que it noo ngi leen di seetaan di rafetlu liggéey bi. Fii ngeen ñëw mooy tokkoor Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, nekk ci route de Belel. Foofu itam ngeen nu fekk nii jamono yi nga xamante ni bii ngeen di yegg si fii itam toll nañ ci di song digg bëccëg gi. Nun nag suñu liggéey ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi, loolu it li tax ma di ko leeral mooy ñu bari dañuy wax màggalu Darou Khoudoss. Màggalu Darou Khoudoss la naam, ndax loolu leneen la loo xam ne des na ko mën a leeral sax, waaye jotaay yi laaju ko. Waaye ñuy fàttali ne bis bi Serigne Touba Cheikhul Khadim ak ñibbiseem fii ci Touba, sëñ Modou Moustapha indi ko, moom la ñuy màggal. Màggal gi màggalu sëñ Touba la, màggalu sëñ Touba la, sëñ Touba la ñuy màggal, ñëpp ci lañ. Yaatu na nag ba yaatu googu moo waral nun ñii ngeen fekk fii di mel mbooloo moo xam ne koo fi gis fii dongob tarbiya la boo xamante ne bi dafa takkoon ndiggam laxasaayu dem wuti ngërëmal Yàlla ci daara yi tarbiya ba dellu si ci kër yi, ak ñi nga xamante ni bii ñi nga ci laxasaay gi ba léegi, maanaam soppilegu liñ leen digal ñu dellu si ci kër yi ak seeni soxna nag. Ñooñu ñu juddoo ci seen biir doon ay doom nga xamante ni bii itam jëlaat nañ leen yóbbu leen ci daara yi. Ñooñu njaboot googu, njabootuk ahlu tarbiya ñoo dajee fii ci kër sëñ Modou Moustapha, rawatina ci kër sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, rawatina ci kër sëñ Mbacké Soxna Lo. Ñu nekk fi nag ci ndigal lul sëñ Moustapha Mbacké moom Mouhamed moom sëñ Mbacké Soxna Lo. Lii mbooloom la, foofu ngeen nu fekk nii. Ndigal lii it doon loo xam ne mooy taxawu bisu màggaluk Serigne Touba Cheikhul Khadim gii di isroona mu aram, di 20 fan ci aw tam xarit. Ñu nekk ci fukkeelu bëccëg bi ak juróom-ñeent di song guddi 20 insha Allahu ci kanam tuuti. Mu war nekk guddi goo xam ne ku fàttaliku la ca xewoon da nga xam ni ngay màggale. Mooy Serigne Touba bis boobu dafa ñibbisi woon fii ci Touba. Sëñ Modou Moustapha indi koy def ci njàmbaar gu mag, def ci fit, def ci xam-xam, di ko am courage, waaye doonu it loo xam ne lépp loo xam ne am na ci yoonu murit ñu di ko màggal fii ci Touba laa wax. Bis bii moo tax ñu di ko màggal, ndax sëñ Touba bu ñëwul woon Touba fu mu nekkoon kon fa la ko murit yi fekk. Kon sëñ Modou Moustapha mi ko indi ci dëkk bi ba tax kuy wax Touba nekk gi fi sëñ Touba nekk a tax.
Kon loolu njàmbaar ak sëñ Modou Moustapha la, ba tax na kuy ñëw Touba ku mar war ngaa wax ne jërëjëf sëñ Modou Moustapha.
Gis nañ berne yi bari na, café gi bari na. Tey kuréel gi nan la ñu lëkkalooyee bay liggéey liggéey bu am solo ba pare? Berne yi bu leen ko defee pare, fan ngeen koy yóbbu?
Waaw, kuréel gi mbooloo moomu daayira la. Daayira nag day nosu, dafa am benn président actif, am ay commission, dafa am benn comité boo xam ne saa bu màggal gi ñëwee, commission yooyu ñu dajee, kenn ku ne ak liñ la dénk. Maanaam dafa am balaa bernde yi dafa am commission d'organisation. Commission d'organisation nag, bernde benn sous commission la ci, mooy commission bi ñuy wax restauration. Mais dafa am intendance, en même temps dafa am accueil, hébergement, dafa am installation. Ñooñu ñëpp bu ko defee sous commission bi nga xamante ne moom nga laaj ne nga xam ne moo yor bernde yi, ñoom ci commission boobu la ñu dépendre. Li nga xamante ne bii moom la ñuy toppatoo bernde yi itam, ci suñu poche yi lay jógee. Sëriñ bi daf ñoo wax ne di leen taxawu bis bi. Du caagee ni moom day yëkkati xaalis du ñu jox, ñun dañoo war a liggéey ci bis bi. Mbooloo moomu kenn ku nekk ay daayira lañ yoo xam ne tasaaroo nañ ci réew mi ba bitim réew, noo nga fa. Noo ngi Dakar, en même temps noo ngi Kaolack, noo ngi Touba, noo ngi Taïf, noo ngi fépp. Fii nga gis nii mbooloo mii nga fi gis ñëpp dëkkuñu Touba, ci ay section lañ jógee ñëw fi. Jëwriñ ji moom ngeen romb ne muy sëñ Baara Lo, moom sëñ Mat Lo Mberi. Bu ko defee itam ñoo ñëpp kenn ku nekk danañ la wax ne la nangam war nga koo def muy saw sas ci màggal gi. Bu ñu ko defee ba noppi, kenn ku nekk dana wëlbatiku li ko bis bi jaral mu jaayante. Am na ñoo xam ne danañ leen sas ba noppi ñu wëlbatiku jaayante waat aw nag. Fii am na fi ay nag yoo xam ne nit a ko jënd ay 600 000, ay 400 000, def ko ci seen propre moyen. Noonu la ñuy liggéeyee ci bis bi. Financement boobu foofu lay jógee. Bernde yi mi ngi jëm ci képp ku fi toogal sëñ Modou Moustapha Mbacké, ndax ñoo ndigal li ñoo ngi ko jëlee woon ci sëñ Mbacké Soxna Lo, moo nu ko digaloon. Jamono yooyu sëñ Xaadim Mbacké moom sëñ Modou Moustapha moo fi nekkal sëñ Modou Moustapha. Tey jii sëñ Ahmadou Mokhtar moo ko fi nekkal, yàlla na fi yàgg lool te wér. Démb it lañu tàmbali yëf yi, liggéey bi 3 fan lay doon. Démb yóbbu nañu ay xéewal ci bëccëg gi, yóbbu nañu ay xéewal ci guddi gi. Tey jii noo ngi waaj nii ak guddi gi, incha allahu suba itam mooy bésu jeextal magal gi, danañ yóbbu añ bu ngoonee nu yeewi ko incha allah. Loolu mooy liggéey bi ak fi muy jëm. Maa ngi leen di delloo jaajëf.
Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi, seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi, tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seeka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nde Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful, Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa daw fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Moustapha. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayxi Moustapha. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi Yërëm ndaw ña, magal mag ña, moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña, denculoo góor ña, kulluhum. Di leen sant, di leen seetal, na ngeen sant Mustafa. Lu waay soxla boo fay dem, muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa.
Allo.
Xam ne ndaw ñi seen baax ak
Allo.
Ñu jéggal nit ñi ndax xam na ne nekk ñu yow la. Saa bu ñu dikkatee koo ñu Ñu ne ko liggéey.
Allo, waaw. Allo, waaw.
Ndax xam nga ni lii da ngaa topp sa xol waaye fekk Ñooñu góorgóorlu bu baax ñu bu fekkee sañ nañ koy yelwaan.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ahmadul Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu nekk ci kanamu njabootu Cheikh Moustapha. Wala na wax benn baat, ñun ñëpp nañ maase wax ni sëñ Ahmadul Muxtaar yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, te Yàlla defal ko ak bëggam, moom ak njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp. Ñu wax ak yéen tuuti nag, wax ju gàtt, jëme ko ci li nga xam ne moo tax nu daje fii tey, mooy liggéey bu rëy bii nga xam ni Yàlla moo dogal Serigne Mbacké Mouhamed tàmbali woon ko ci njiitee fukk sëñ Xaadim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Moustapha. Ba mu ko jiitee it ba bàyyi koo fi, Serigne Moustapha mii ko yor tey yebal mbooloo mii indi teraanga yii ci kanamu kilifaam gii di sëñ Ahmadou Muxtaar. Sëñ bi naa waxtaan ak yéen ci kàddoom, wax leen li nga xam ne moom lay wax mu jëm ci moom. Liggéey bi nag nii la tëddee. Bisub tey jii nga xam ne mooy màggalu Daaru Xuddoos, ñii ni màggaluk sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ñii ni màggaluk, waaye màggaluk murid yépp la ñu xamal ko nit ñi. Ndax màggal gi nga xam ni ci la Serigne Touba ñibbisee Touba, jóge Njaaréem, Cheikh Mouhamadou Moustapha defal ko la mu bëggoon. Bis boobu la Cheikh Moustapha wax ni bu ñëwatee nañ koy fàttaliku ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, julli ci yonent bi, def ay bernde, teral njaboot gi. Loolu yi mooy sababu màggal gi. Kon sëñ bi nee na lii ñu fi indi tey mooy bi ñu jàngee alxuraan 20 kaamil ak juróom-ñett, dañoo jàng sindidi 127, jàng muwaahibu 164, jàng jës bu 99, jàng muxadamatul amdah 92, jàng miimiya 41, jàng wakaana àqan 97. Taysirul Asir jàng ci 20. Jaalibatul Muraaxib 42. Matlabul Fawzayni jàng nañ ci 10. Ikfini jàng nañ ci 30. Nuuru Daarayni jàng nañ ci 8. Jawartu jàng nañ ci 110. Salaatu ala nabi def nañ ci 6800. Loolu nag di lu rëy ci bis bi. Sëñ bi nee na ngeen wax Cheikh Moustapha ni ko mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal moom njabootam gépp, ndax jëf jii nga xam ni moom la jëlee ci sëñ Mbakke Mohamed yóbbu na ko foo xam ni kawe na jortam. Moom sëñ bii toog nee na fu ko sëñ Mbakke yóbbu woon weesu na ko, gën na koo yaatal, gën na koo rafetal, gën na koo baaxal. 70 booli la ñu indi, mi ngi nii, boole koog ay teraanga yu bari. Kon sëñ bi nee na ngeen santal ko sëñ Moustapha te gërëmal ko ko, te mi ngi koy ñaanal te mi ngi koy bàyyi xel. Cheikh Moustapha nag jërëjëf, lu tax doonu na maamam ci bisam bii, def na ci loo xam ni ci ay teraanga te bañ ko tàmbaleeg léegi teraanga ju ko gën a koy Moustapha. Kon sëñ Ahmadou nee na mi ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal, waaye di sant nag doomam yii nga xam ne ñoom la àndal, di sant it ay sëtam, di sant seex yi kër gi yëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne sa yaakaar mooy buntu Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Ahmadou nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Taxawaay yi rafet na, jëf ji rafet na, taalibe gi mën na sëkk. Nee na yéen ñëpp na seen xel dal, fu waay toll na nga wax amin, te xam ni aajo yi ngeen di indi fii Yàlla dana ko faj ci barke Cheikh Mouhamadou. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan na ngi ci déwén fekkaat ko fi, ñu seeraat ko ànd ak moom màggal gii, Yàlla bàyyi ko fi ba bëggam man Cheikh Mouhamadou. Jërëjëf.
Amiin, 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 amiin.